Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Juboo amu fi. Pour mu leer, mag Adamo juboowuñu. Dama ko bloqué, damay continuer bloqué ko. Xam nga lu tax? Parce que mënumaa def li ma def lépp, wax ma li ma wax lépp, man ma continuer naan damay bokk mag ñi nga xamante ne daf leen def li mu leen def ba pare, ñu continuer di lëkkaloo ak moom, di collaborer ak moom, def si comme si de rien n'était. Loolu man du sama cas, bokkuma ci.
Génn di wax ci Adamo ba ma tegg ci virgule, du ragal, du tapet, du arrière, mais cër bu ma la jox la nga am ko ci man. Te gis nga li ma la ko waxee nii, barki Serigne Babacar Sy Malick mi ma yaakaar, moom mooy continuer di wax, di def ay vidéo, di def ay manière am ak i gaarawaale. Mais man Adamo, incha Allah rabbi, dinaa nekk ci leen pour mu leer ci devant Sénégalais yépp. Sama xaalis nag maa ko yónnee 100 000 francs.
Loolu bu weesoo, damaa gis comptable du peuple def vidéo, wax na ci man ne non, nañu àtte dëgg, munoo kooku nekk ci li mu nekk ba pare nga koy dooleel. Ma ne ñu bëri buñ ñemee Adamo ci internet bi léegi, man maa tax. Xam nga lu tax? Parce que ba ko ñëpp di daw, ba ko ñëpp di moytu, man maa ñëw dugg ko, di ko jéem a génnee ci li mu nekk. Bu fekkoon ne Adamo day taf nit ñi di saaga, di vilipender, ma yëg foofu di ko dooleel, naan ko yow yaa fi ne, yaa si yaa saa, wala ma dem foofu di ko mayee cadeau ci saaga yi muy saaga nit ñi, su boobaa day neex, mais loolu amul.
Ne ko jëndal ma ay tiset, nekk na di dugal, di nekk ci ay détails. Ma ne ko yónnee waan ma sama xaalis, dugalaat na lépp. Man nekkuma ci ay détails. Tiset yi maa ko jëndoon.
Dugal na xaalis bi.
Pour may dugal na lépp, maa ko jëndoon pour may ko Sénégal.
Waaw, léegi man xam nga lu ma jaaxal moom nu mu mënee
Waaw, bu nekkee ci ay détails, ma ne ko joxaat ma sama xaalis.
Démb MMK moo accepté ba joxe weebam.
Bëggatuma ay tiset.
MMK moo ne waat moom jëlul xaalis bi.
Moo accepté lépp. Moo accepté lépp.
Moom moo ne waat bëggul.
Waaw, moo accepté lépp.
Man live on direct laa doon wax ak moom, di ko naan li nga nekk du dëgg, génn ci devant tout le monde. Donc bu ngeen atte, dee leen atte dëgg. Bu loolu weesoo, sama combat woowuma ci kenn. Damaa gis ne on se battait pour la même cause. Moo tax ci ay biir wax ma ne yéen a ngi ci biir te du ngeen bàyyi. Mais sinon soxlawuma kenn bay def kenn outil de guerre. J'en ai pas besoin, j'en ai pas besoin, doyewuma ko dara. Man li ma war a def dinaa ko def, ku jàpp dinaa ko def, ku jàppul dinaa ko def. Adamo, benn condition moo mën tax ñu jubboo muy.
Waaw, réeroo wunde. Sénégalais yi seetaan, réeroo wunde. MMK woo naa ko appel normal, 11 minutes lañu wax. Léegi laa coupé ak moom. Ba ma coupé ak moom, damaa woowoon Jessica, ñu duggaat encore conférence de presse, conférence WhatsApp. Léegi lañ coupé waat, man ak moom ak Jessica. Amul réeroo de. Moom moo nekk ci ay détails di leen lëre, nekk ci seen xel di def yëfu foo, mais man amul lu ñu léere. Appel WhatsApp.
Mu bàyyi di vilipender fi wu jàmbur yi, bàyyi di saaga ndeyu jàmbur yi, parce que fii nag ñëpp a respecté seen ndey yi. Comme moom dama respecté yaayam, na respecté yaayu jàmbur yi. C'est la seule condition moo mën a tax ma bàyyi ko. Loolu bu ko bàyyiwul, man dinaa continuer jaay sama marque, dinaa continuer def li may def, mais dootuma ci boole wax. Voilà ce que j'ai dit, parce que moom bu nag bu mënul ñëw Sénégal, ay mbokkam ñu ngi Sénégal. Waaw, bu ko bëggee nag na ko jëlee nu mu ko neexee, mais c'est la seule condition, parce que man toute façon mënatuma saaga lu ma metti woon, mënatuma saaga lu ma saagawul ba pare, c'est impossible.
11 minutes lan wax, 11 minutes. Léegi laa coupé ak moom, pare ci appel WhatsApp bi, dugal Jessica, ñu wax ñun ñett, wax nan presque 7 minutes. Jessica doo ko taal live fam. Léegi nag yow li nga ma ñaan, Jessica.
Waaw.
Day continuer te dama la koy may te dara du ko dindi.
Waa Adamo, mën naa ñëw rek.
Awa Dippo, maa ngi lay dégg.
Waa Adamo, gis nga xam.
Moo tax j'ai plus rien à perdre. La seule condition pour jàmm, du ma ne jàmm, waaw, pour jàmm dellu si, maanaam ma bàyyi lépp mu sedd, parce que soxla ma sax jubóog moom, dootuñ juboo abadan daay man, à vie, c'est fini. Mais la seule condition pour ñu seq jàmm, maanaam pour jàmm dellu si, ma bàyyi ko tout tranquillement, mooy na bàyyi vilipender ndeyu jàmbur yi, na bàyyi vilipender vie wu jàmbur yi, parce que amul njariñ, nañu waxante dëgg. Voilà cause bi nga xam ne moom lay xeex, parce que man comme saaga na sama ndey ba pare, naa nekk avocat ñi nga xam ne saagagul seen ndey. Waaw, et c'est ce que je dis, est-ce que je vais faire? Léegi il est où le problème? Il est où le problème? Sacrifié wu ma kenn, woowu ma kenn, use ma kenn. En toute sincérité, man li may def laay def en silence, mu jeex tàkk. Concernant t-shirt yi nag, bu fekkee ne 100 t-shirt yi moom moo ko jënd, man léegi jaayuma Adamo, jaayuma, encore moins distribué lu ma kenn. Bu fekkee ni Sila moo ko jënd, amul benn problème, dinaa jënd 100, dinaa jël 20 t-shirt yi, 100 000 yi mu envoyé, dinaa jël 20 t-shirt yi jox ko ko moom mu distribué boppam ci live am. Bu weesoo loolu noonu, man xaalis baa ngi fi, mun naa ko def 100 yooyu, ah, mën naa jënd 1000, distribuer ko, maye ko gratuitement. Donc man 100 millions yi man frais jëwuma. Donc vous, vous le savez très bien. Donc voilà li ma bëggoon wax, ba leneen ñëw ma wax ci leneen, incha Allah.